Sunu gan Déthié Diouf, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Babacar.
Yow yaa jiite parti politique bi di Visa, waaye ci wàllu wér-gu-yaram nga jiite yëngu-yëngu boobu ngeen tuddee opération doggali corona, saxal set ngir wér. Maak Georges Déthié Diop, li ñu bëgg a waxtaan ak yow mooy li xew te ñëpp xam ko. Baamu nañ ko ba sonn. Mooy yëf yi ndekete mi ngi fi ba léegi te dafa gën a doyaat waar, ndax ñi muy dal mi ngi yokk yokkinu jéggi dayo. Nu ngeen ko gisee, yéen waa opération daan doggali corona?
Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf Georges Déthié. Ñu ngi rafetlu invitation bi, di bëgg a dolli sunu sof sunu jëf ci liggéey bi. Li ñuy njëkk wax mooy waxuma la waar, mais ëpp na tool fi mu toll nii, ndax waar moom lu ndaw la ci biir tool bi, mais fi mu toll nii moom mbir mi dafa dar gémmiñ moom, foo ko natt rek war na koo romb. Ndax xam nga mbir mi dafa déparé ci benn nit wër yàq àdduna. Kon ñun bu ñu demee ba nga xamee ne, dégg nga maam, nee nañu sunu xeex bi ñu koy xeex, résultat yi ñu cay am, ñu daal di def ak naagu. Naagu boobu nag jural ñu lii moo ba muy dem. Ñun dañu nekkoon ci corona du jaar ci man, di avertir, di liggéey pour deuxième vague bañ a ñëw. Ba deuxième vague ñëw, ñu intensifier sunu liggéey. Ba ñu demee dema dem ba nga xam ne mbir maa ngi wàcc, ba nga xam ne sax dañuy wër ay cas, donc ñu ne nañ ko doggali, ndax loo dem dóor ko ba muy lappi-lappi, doggali ko rek, bu ko defee ñu tàggoog moom mu jeex. Malheureusement kilifa yi wàccee seen loxo, daal di naagu, jublu ca yeneen. Donc nit ñi tamit daal di xool roy ci ñoom. Finalement nag ñu àgg fu nga xamee ne depuis mois de mai, waxoon nañu ne bu ñu li ñuy gis ci terrain bi, ndax def nañ 12 région, li ñu ciy gis, bu ñu ko maytuwul musiba dina am, te Yàlla bu mu am.
Naagu boobu bi ngeen di wàccee ci terrain bi, lan la leen ci askan wi doon wax? Ndax ñoom gis nañu ñoom ci seen wàll bopp dañoo naagu wala dañoo topp ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi?
Ah non, ñoom déjà boo ñëwee sax, xam nga dañu def ay autocollant ak yooyu di jox nit ñi, mais di naxanteeg ñoom, mais da ngay moom lii dafa amati, kilifa yi sax faaleetuñ ko. Donc ñoom dañu roy ci exemple bi nga xam ne moom la ñu gis kilifa yi di ko doxee. Or kilifa yi ñoo waroon taral taxawaay bi ba nga xam ne mbir mi dañuy tàggoog moom. Donc nit ñi gëmatuñ ko woon parce que ñi ko ŋànk wane wuñu ne danger baa ngi fi ba tey. Donc loolu nag ñun moo ñu metti, ndax depuis le 2 juin 2020 ba tey fanaan nañu 3 guddi Ndakaaru, di wër, di dem ci àll bi ci suñuy moyen bopp, ci suñu xam-xam bopp, ci suñu yéene bopp. Donc chaque fois li ñuy gis, ñun dinañ avertir lu yàgg. Malheureusement du ñu déglu nit ñi, wala bokk li leen ñor rek la ñuy def, wala bokk xëy na leneen. Ndax it feebar bi dafa am ci lu mu dépendre. Li muy bañ, yow loolu ngay def pour bañ ko am, mooy takk sa masque, saxal set ngir wér. Loolu moom mooy li nga xam moo dépendre ci ñun. Mais yeneen yi ñuy wax ni yëpp genre solution la, ay vaccin genre solution la, mais jàpp naa li ajuwul ci yow, yow mu amoo ci benn kii. Bu ñu demee ba naan ay probabilité troisième vaccin, mais xam nga ne.
Troisième dose.
Troisième dose, xam nga ne fi ñu jëm, man de man gëmuma ko gaa, dama koy wax, xëy na neexul ñu bari, mais li nga xam ne moo aju ci ñu te moom la.
Bul yàq waay campagne bi.
Waaw, yàquma ko.
Ñàkkoo fi am di.
Waaw, na maanaam moom, mais li nga ki ñàkku te demul di jël geste prévention, di takk maskam, di raxas loxoom ak saabu, ah ku ñàkku te defoo loolu, di nga gis lu la naqari. Waaw.
Li ñu dégg nag kilifa yi yëkkati ko ci troisième vague bi, conseil des ministres la njëkkee. Ñu doon xaar ay dogal yu gën a am Pastef. Waaye dafa mel ni président Macky Sall, gouvernement am, dañuy bay bayal yëf yi. Démb dégg nañ Abdoulaye Diouf Sarr ci ba mu jiitee réunion comité national de gestion des épidémies, ba ñu génnee dañoo foogoon ni dañuy gën a am ndëgër laay ci seen i kàddoog seen i dogal, waaye nee ñu rek waaw, nañu respecté geste barrière yeeg moytu leen tukki yeeg ñoom seen. Ndax da ngaa jàpp ni gaañ dañoo am lu ñu ragal ci jël ay dogal yi war ngir dakkal lii?
Ah, bañ a ragal, xam nga ñoom dañu am culpabilité, responsabilité morale. Responsabilité morale bi mooy lii am, ñu mënoon nañoo fexe ba du am. Alors fi mu toll ni sañu ñoo jël benn décision radicale, ndax yow li nga wane.
Depuis bu njëkk ba, yaa ngi fàtte bañ naan bu ñu génn, ay doomu kilifa di génn di def la ñuy def ba ay ñu ci ñàkk seen bakkan. Exemple boobu la kilifa yi war a bàyyi, maanaam li ngay digale yow da nga ciy taxaw ba mu mat sëkk. Boo ko defee ñëpp mën la cee roy. Mais boo nee bul def lii ba pare def leneen, mais kan moo lay topp? Kenn du la topp. Donc tey jii boo gisee man démb rek rapport bi ñu am ci seen communiqué CNGE bi, mais liñ ci wax yëpp mooy lu nga xam ne lu ñu waroon a def bu yàgg la. Dañuy répéter loo xam ne waruñu ko woon bàyyi, ndax dañoo def accu, mooy dañoo dem ba bàyyi loxo. Or affaire bi ala accu la woon, dañu waroon a jàpp mu tar, ñu topp ko, topp ko, topp action ba mu sës. Man noonu ñi ma xam ñëpp xam nañ ne noonu laa mel. Dañ ma naan yow doo bàyyi mukk, man leen non, dama koy topp ba mu sës, te topp ba mu sës loolu. Léegi nag case de départ, xam nga ñun ñu ngi ci doon doggale corona, mais dañuy delloowaat ginnaaw, dañuy demaat ci corona du jaar ci man, mooy responsabilité individuelle la ñuy engagé waat, ndax ñi ngi jógee Louga. Mais bu njëkk bañ fa jaaree, dañu dem ci daara yi, désinfecté, sensibiliser. Mais bii bañ demee ci gare routière yi, ndax mooy foyer de transmission bi gën a gaaw. Donc ñiy jaay à la sauvette, mooy ñiy jaay ci mbedd bi. Léeg-léeg nga ñëw tay tay lu gaare sa oto, nit ñëw di la jaay, nga sëqat ne ko dama lay wàllu corona de, mu daal di daw. Ah, nga ne ko parce que kenn bëggul dee. Mais boo waxtaanee ak ñoom ñu bàyyi ci xel, nga jox leen ay masque, ndax xëy na am nañ ko, xëy na amuñu ko, mais.
Yan dogal lañu waroon jël?
Mais dogal bi gën mooy benn, masque yi waruñu ko mës a bàyyi. Ñaareel bi, am na lu nga xamee ne tey service d'hygiène.
Maanaam dogal yu bawoo ci kilifa yi laa wax.
Waaw, non, fi mu toll nii xam nga li ñu wax nii rek lañ mën a def, ndax xam nga am na li fi amoon. Li fi amoon ñu askane la ko peut-être Ousmane Sonko, xëy na loolu benn déclic la woon rek, mais la ko kii mooy souffrance bi nit ñi nekkoon, ndax li ñu naan ku sa yaakaar tas sa fi dëgër. Boo demee nekk ci ay jafe-jafe, lekkatoo, naanatoo, mënatoo def dara, li da nga naan mourir pour mourir, il faut mourir les armes à la main, lu ma am jël. Donc lii am mooy simplement nañu dolli taxaw, te li gën a am solo mooy li may wax boobu ba tey te dégluwuñ ko, mooy ñun bañ nekkee conseil technique Issa Mbaye Samb, dañu def épidémie du choléra, mais boobu ministre bi dafa jël service d'hygiène def ko direction def ko direction. Tey waxuma direction, mais ñi ngi naan président de la République na ko def direction générale, ndax action sociale ak santé yi ñu def direction, li tax ñoom seen liggéey du metti mooy waa service d'hygiène. Te ñun heure bu ñu demee ci terrain bi, waa service d'hygiène la ñuy gis ci terrain bi, ñu nekk ci, amuñu ay moyens. Mais tey jii ba liñ naan xoddile ci ba nga lakkaleegul, xoddile ci ba nga lakkaleegul, loolu liggéeyu service d'hygiène. Donc nañu mettre l'accent sur la prévention. Ablaye Wade waxoon na ne il faut pas courir derrière la maladie. Maladie bi amuñu ci benn maîtrise. Sunu techniciens yi, sunu professeurs yi xarañ nañu, mais tey wax dëgg Yàlla koo ci gis xam nga ne jaaxle na. Ne nag dañu mënut a wax ñun nag on est libre, ndax li ñu def ñu ngi koy defal ci sunu gëm-gëmu bopp, di ko def en tant que citoyen conscient, engagé. Mais nañu changer paradigme, nañu def doole bi ci service d'hygiène, mu doon direction générale, ñu mën a def la prévention en permanence.
Service d'hygiène de, boo demee ci seen bureau yi sax da ngay yéema ni leen nguuru Sénégal ñàkk a fonke.
Non, mais dafa yéeme, xam nga injustice ba ca ne. Xoolal tey sur les ordres nationaux, et jox nañu ministère de la santé, jox na, fal nañu ku ne, mais service d'hygiène amuñu ci benn nit buñ ci leen dugal. Muy benn. Ñaareel bi, tey maanaam dafa am direction bu ñuy wax direction de la prévention. Waa service d'hygiène ñooy liggéey li ñu naan golo di béy baabun di dundee. Ñii ñooy liggéey, ñeneen ñooy capitaliser, yore ay moyens yi. Mais ñooñu da nga leen en fait amatuñu, du ñu amati motivation. Bien que c'est de je ne dis pas pour X ou Y, ndax man dama dund gis ni ñu maîtriser choléra ci temps bu ndaw, ndax service d'hygiène guddi ak bëccëg, ils avaient les moyens, ils étaient motivés. Mais tey boo jëlee ñu nga xam ne par exemple yaa ngi jëlal police 5000, ay gendarmerie 1500, yeneen corps yi, service d'hygiène nga di leen jëlal 50 par at te du toujours. Mais lan, ban ambition nga am pour la prévention? Yow li nga bëgg rek mooy na feebar am, na jafe-jafe am, après ñu door dàqe ak moom. Kon nañu dindi loolu, nañu indi dammel. Dammel boobu mooy lii service d'hygiène moo yore mission bi, nañ leen dooleel, nañ leen kattanal, bu ko defee liggéey bi gën a lool. Maintenant nag mbir mi fi mu toll ni du affaire épidémie, du affaire hôpital, du affaire médecin. Épidémie engagement communauté bi la. Engagement communauté bi nag dépendrul ci ku ñu jox ay moyens pour nga def, da ngay nekk ci terrain bi, gëm ko. Ndax lii nga xam ne dañ koy tàmbali du sotti. Mooy waxoon nga ma, invité woon nga ma fii, mooy ba président ne clean day, ngeen invité ma ci, ma ni leen clean day every day, ndax clean day bi bañ ko defee 3 fan, 5 fan, pare nañ ci, kenn waxatu ci. Donc dafa war a am suivi. Président li mu war a def mooy am unité opérationnelle de suivi. Bu ko defee gaa ñi sax ci terrain bi mën a topp, ndax stratégie yi ñuy teg dina baax.
Mais buñ ko mënul opérationnaliser de manière permanente sur le terrain, du ñu àgg fenn, duñ dem fenn. Et ça, c'est un défaut sénégalais. Bal bi demoon na bay dugg, ñu ràññee ñu ne Sénégal ci xeexam mooy deuxième au niveau mondial, premier en Afrique. Ñu daal dinaa yaakaar ne affaire yi jeex na, bal bi dugg na. Or bal bi dafa ñëw ba ci ligne bi, daal dafay taxaw. Kon nag perte nañu effort yi ñu def yëpp, sacrifice yi ñu def yëpp, perte nañ ko. Mais ñun, on a encore la force morale de se remettre. Nañ ci boole ñi ci war a bokk te gëm ko. Bu ko defee ñooñu dolli taxaw ci terrain bi, mën a wax ak nit ñi, ndax du bu médecin ak professeur yi taxawee di wax, gars yi dañ leen déglu nii rek, mais duñ leen dégg. Mais ñu wax waaw.
Ci wàllu prévention boobu ak itam ngir casser chaîne de transmission bi, am na ñi nga xamante ne jàpp nañ ni dañoo war a delloo buum ca booy booy ga, maanaam lépp lu jëm ci wàllu marché yeeg ñu delloowaat protocole sanitaire bi ci gare routière yi naka noonu, ak itam tëj yenn bërëb yi nga xamante ne moo di ay église ak lu ni mel. Est-ce que jàpp nga ne loolu waroon na bokk ci dogal yi?
Mais xam nga gars ñi, man li may jaaxal mooy da ngay jël mesure wala nga jël benn décret wala loolu, mais tant que abrogé woo ko, da nga ko war a appliquer. Maintenant kilifa yi ñoom ñoo njëkk a nekk ay hors la loi.
C'est comme port de masque bi ba léegi.
Bay.
Teggeeguñ ko.
De teggeeguñ ko, mais hors la ñun bañ nañ ko. Gis nga, bañ demee ba Tamba, dañu dem ci église yi, dem ci grande mosquée, dem ci police bi, defal leen, parce que ñoom il faut nga protéger leen, nga ñaaxaat leen, ndax wax nañ ko ba ñu demee Ndar ne na force de l'ordre yi teel a taxaw, ndax dina toll foo xam ne ñoom dinañu sonn, dootuñu gis seen njaboot, dootuñu gis leen te duñ ci mën dara. Tey ji demal buntu université fi njool coxeur yeeg yooyu nekk, mais rattatloo ba fa ne, jaxasoo bi fa ne, te variant bi am presque jeunes yi lay gën a loolu. Démb rek dañu xëy rek di doon doxantu noonu université, mais bañ fa duggee rapidement distribuer nañ fa trois paquets de masques. Ko wax mu la wax nga dëgg de, waaye ngeen ko bàyyi ko def ko pour sa bopp. Donc la responsabilité individuelle mooy boo nee du jaar ci man, kenn ku ne engagé loolu. Kilifa yi aussi joxe tempo bu leer. Fi mu toll mënuñu imposer kenn dara, ndax kenn ku ne yaa ngi wut loo yóbbu sa kër. Nit ñi amaguñu xar, mu ne ñu woo la aw ma xar, man la man amaguma sax buum. Donc
Léegi diggante xar ak wér-gu-yaram moom, ban la ñu war a tànn? Diggante xar ak moytu corona, lu ñu war a tànn?
Mais wér-gi-yaram tey jii, appel bi ñuy lancé mooy ñu ngi ñaan citoyen bi na xam na ne toog fii mooy sàmm waajuram yi nekk ci dëkk ba. Toog fii moo gën, ndax tey ñi ngi fàttali ko am na année boo xam ne élection yi mi ngi tombé woon, élection présidentielle mi ngi tombé woon ak Tabaski, mais ñu bëri daf leen ko jaraloon ñu toog ba lii amoon am. Kon ñi ngi ñaan nit ñi nañu moytu bouger.
Nga maanaam ku ko def ci politique war nga koo mën a def ci li nga xamante ne moo di wér-gu-yaram.
Wér-gu-yaram, ndax soxla bu doonee ñaar daf fekk ne da ngaa wér ba pare. Ndax bu santé
Entre deux tours élection présidentielle 2000. Tombeek Tabaski, nit ñi toog fi ñu toog ngir xaar wote gi.
Jeex na, te xam nga diggale Yàlla taxaw na muy Tabaski, mais ñëpp bàyyi nañ ko fa, ndax xam nañ ne lii bëggoon nañ ko, te lii rek li ñu def sacrifice boobu, te sacrifice bii ñuy laaj nii, kenn ku ne sa bopp nga ko defal. Defaloo ko président Macky Sall, defaloo ko Diouf Sarr, sa bopp nga ko defal. Personnel de santé boo dëkkee ak ñoom, xam na ne sonn nañ ba fi sonn yem, frustré nañu. Yaa ngi dégg ñenn ñi fayatuñ leen ba affaire bañ ne affaire wàcc na la leen gaa ñi tourné wan leen ginnaaw, fayatuñ leen, yëgatuñ leen. Léegi il faut que ñu waa di fexe jógaat. Donc moral bu amulee, kenn du àgg fenn. Loo aay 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 aay, bu moral amul, motivation amul, doo dem. Donc yëg bi nag moom moo am solo. Ñu ngi interpellé le ministre Diouf Sarr, qu'on a toujours mi nga xam ne dañ ko mës a jaajëfal ci stratégie, ci management am, mais jamono yi dafa bàyyi loxoom ba tëdd ci suuf. Voilà, yow mii dem sax da ngay ñëw, man ministère da nga fa bind ay lettre demande, nga ñëw duñ la safaale.
Xanaa Diouf Sarr kay dañ ko yeb rek, waaye daa am kilifa, te kilifaam gi itam defut lu leer ci coronavirus gi jebbiwaat.
Waaw, moom daal xam nga président moom def na ay tournéem. Waaw, mënoon naa ñàkk gaa. Ñun ba muy ñëw Thiès, dañu dem jënd, jël suñuy masque, jël suñuy gel, di ko jox nit ñi, distribuer nañu ay 3000 masques jox ko nit ñi. Moment bi gaa ñi di wute ay t-shirt ak ay affiche, ñun loolu lañ ca def, te loolu moom mooy li am solo. Maintenant nag, bon, tey jii explosion cas yi Dakar la. Kon boo xoolee ne Dakar la te tournée bi doon Dakar, kon parfois doo ne xëy na sa loolu, mais li nga xam ne rek maanaam.
Mais ku wax li wax la ci des, ñi ngi tudd lool tournée président public, waaye opposition bi itam amal nañ ay manifestations yu bëri ci Ndakaar yi itam. Loola itam.
Ba ca Bignona.
Waxtaan wax, waaw. Waxtaan wax dëgg ca la.
Mais xam nga opposition bi, man fa laa nekkoon, amoon fa cër bu am solo ci Mankoo Wattu Sénégal, mooy bi gën a mag. Ma nekkoon benn ci ñaari plénipotentiaire bi nga xam ne ñoo nekkoon ci dialogue national bi. Mais gaa ñi gëmuñu réew mi, seen bopp la ñu gëm. Kenn ku ne doxalinam mooy bu jaarul ci man du baax, ndax da ngay gis seeni pratique, doo ci gis kenn. Am na benn moment bu gaa ñi xewal benn affaire, dañ ciy jéem wax. Tey jii bu ñuy wax ay affaire de code électoral ak yooyu, c'est-à-dire que moment bi ñu war a xeex di ko topp de manière permanente, duñ ko def.
Dañuy bàyyi ba benn moment rek ñu jékki-jékki bëgg a indi buzz, mooy genre ñoom Diop Decroix yeeg créer ay fonds de résistance ak ay yu kenn xamut, ñoo yàq dëkk bi. Ngi ngeen nit ki bu ne tey ok, damay def 450 milliards, muy président, mais fa mu ko wax, yow topp ci di ko topp di xool, mën nga ni suggérer, ndax ki jël décision, ki ne yow la ñu wóolu, yaa naan fii laa koy def, ndax yow la nit ñi ne yow la ñu wóolu. Maintenant nag yow am nga droit di ca topp, di ca topp, di ko topp, pour que moom sax parfois mu xam ne la mu waxoon gannaaw Yàlla mën na ko, mais nekkul parce que ña ko war a def, ña ko war a seetu, nañ ko war a defee, defuñu ko fi. Kon yooyu nag di am mooy li nga xam ne maanaam président foofooy li manque, parce que yéene mi rafet na, mais tey nga dem nga ni yaa ngi topp xaw ma tibb tànku président, yaa ngi kii, mais fi am fi ñu def pont te amu fa woon, wala ñu def fa tel te amu fa woon, nga rafetlu ko, waaye daal di ne kat war na def lii, ndax man mii li ma bëggal sama njaboot mënuma ko, li ma bëggal sama bopp sax mënuma ko. Kon Yàlla mi mënoon joxe li mat joxewul li mat, mais nañu fexe li fi jot a nekk nañ ko topp ba mu sotti. Maintenant moom mu réussir mooy intérêt ñëpp. Maintenant bu jotee ci ñu seet neneen nu ñuy tànn, mais kenn ku ne def li nga war a def ba surtout population bi xam na ne kii kat wax dëgg Yàlla mooy sunu njëriñ. Il faut que nag le citoyen di bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñooy taxaw seen wet en temps normal, ndax ki lay jox sombi chaque jour moo gën kii toog ba benn kii am mu jox la benn méchoui nga topp méchoui, mais kii sombi bi nga doon lekk toujours boo ca jotul woon kon doo fekkee méchoui bi.
Xam nga li xew ci li nekk ci kii ci structure sanitaire yeeg yu ni mel, ndax xëy na da ngeen fay dugg ci seen i ay sensibilisation wala pour xam situation bi naka la tëddee carrément. Tey li ñuy dund ci biir hôpitaux yeeg CTE yi, ñu naan tension bu terrible fa nekk. Lits de réanimation yi daanaka jeex na ci Ndakaaru, bu ñuy évoqué sax ay évacuer ay malades fii yóbbu leen ci yeneen région ya. Fan la ñu mën a yóbbu yow?
Amatul fenn. Gi nga fi ñu jëm mooy li may woowee drame social. Loolu waxoon naa ko yàgg na. Xam nga tey li daloon ay ñi am plateau technique yu relevé yi, nga xam ne nit ki day ñëw tëdd, ndax ki nga branché sous respiration, tant que nekkul génnul ci danger bi, mënoo ko débranché. Léegi bu ñu naan ay àggan na ñu woon 5, léegi ñu ngi 40, y a un effort qui a été fait, mais c'est insuffisant par rapport à ce qui va se passer. Donc li nar a am mooy na gaa ñi préparer yóbbu ay sécurité dans ces hôpitaux, ndax di nga indi sa kuloo ko fonk, sa waajur wala sa doom wala sa soxna, nga ñëw kenn mënu koo jël ndax amuñu fu ñu ko def, mu daal di dem sa loxo. Léegi nag boo àndut ak sa ko boo matul nga toj hôpital bi, te boobaa nit ku perte ko nga xam ne dafa mel ni dafa am refus d'assistance, te du refus d'assistance ndax da nga amul foo ko def. Comme nag ñun suñu doole bëriwul, nañu def suñu doole ci li mën a nekk, mooy nañu def action bi sur la prévention. Te bu ñu développer prévention bi de manière sincère, de manière pérenne, maanaam ñu def ko de manière mu sax, bu ñu saxalee set bi, moom la ñu tuddee opération saxal set, mooy mission service d'hygiène, yaakaar naa ne dinañu mën a régler lu bare bare bare. Mais tey da ngay ñëw ci dans un quartier, mu am ay leader, ay ñoo xam ne ñu ngi ñafe pour quartier bi toujours. Léegi am kilifa gu fa ne, xëy na tey fal nañ ko directeur wala ministre, mu jël ay booyam jox leen ay moyens, ñoo ñëw bëgg a imposer wu ca ña fa nekkoon di liggéey, mais ñooñu duñ leen topp. Boo indee moyen gaa ñi jël, mais boo demee gaa ñi bala nga dem. Donc foofu laa bëgg ñu bàyyi xel, xool ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñooy nekk ci terrain bi, ñu gunge leen, bu ko defee ñu am résultat. Bàjjenu gox yi ñu ngi ci terrain bi, mais koo ci dajal Thiès gi ma mujj quartier ñi ñu ngi ci waxtaanal, mais dañuy sonn sonn, yaa ñëw di leen may ay polyvitaminé, di leen may ay garab, di leen may ay bagages, di leen encourager, n'est-ce pas? Parce que bëgg nañu, mais amuñu ay moyens, amuñu leen. Donc moyens nañ ko yóbbu fi ñu ko war a yóbbu, mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoo nekk ci terrain bi. Mais buñ ko yemalee ci ñu nekk ci bureau yi di rapport rek di loolu, dañuy nax suñu bopp.
Jërëjëf Déthié Diouf, njiital parti Visa jiite.